Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey rek la ñu dalal ndaw loo xamante ni sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko à travers ci milieu bi nga xamante ne mi ngi ci di ci bay waaram, di ci def liggéey bu am solo. Su ma nee Yandé, sénégalais yëpp dinañ ko xam, alias Big Mama la sénégalais yi gën a xam ci tur boobu. Ma dalal ko tey nag, fas yéene siq ak moom waxtaan. Dama koy bay rek mu ndoog bokk internet yi. Big Mama Yandé, maa ngi lay nuyu bu baax di la cher sister.
Maa ngi lay nuyu yow tamit. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, ah. Di nuyu képp koo xamante ne dafa bëgg Big Mama, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ndax ku lim juum. Waaw, man nag. Non, garaawul, xëy na dama kontaan rek moo tax. Tey moom sama journée dafa neex.
Tey sa journée la, mais dama yëkkatiwaaleel micro bi ndax soppe ak fans yi di dégg bu baax a baax li nga xamante ne aussi yaa ngi koy wax. Mais ça fait un bail sénégalais yi gëj laa gis nga gëj a def sortie. Lan moo waral làqatu bi depuis boobu ba léegi?
Ah, xam nga, des fois moom da koy laaj tamit, parce que milieu bi kenn du la wax nu mu mel. Milieu bi dafa doy waar. Ba tax na mënoo tout le temps tamit du génn. Des fois da ngay làqatu tuuti, xam nga, xaw a raar. Après daal di génn.
Après daal di génn. Mais man li ma jaaxal tey, xam naa ne nag ñu bëri aussi di ñu bàyyi xel, dinañ ne tamit waaw, ndax moom la, ndax it Big Mama bi nga xamante ne moom la ñuy gis ci série yi muy teg bandi xaw a waaw xaw a am tuuti pression, ak bi ma jàkkaarloo tey dafa am différence tuuti quoi. Seddaay bi ci Big Mama da ñuy nax wala na c'est naturel?
Non, man moom ku ma xam-xam ne damaa sedd, man moom nii laa mel de nature. Waaw, xam nga nag rôle moo mel noonu. Buñ la joxee rôle bi nga xamante ne moom nga war a jouer moom, dangay dugg rek ci biir rôle bi, def li nga xamante ne tey jii moom la laaj. Bu dëgg. Mais bu fekkee ne nit ki moom ni mu mel, boo ñëwee këram fekk ko mu toog, noonu nga koy fekk mu mel. Man de nature nii laa mel.
De nature nii la mel, macha Allah. Loolu aussi di kàddu yu am solo yoo xamante ne dinaa ñëw après ak moom ci li nga xamante ne moom la ko sénégalais yi gën a xamee, muy ci rôle yi nga xamante ne mi ngi koy joué aussi di ci bégal sénégalais yi. Tey Big Mama, su ma doon waxtaan ak Big Mama ci li nga xamante ne aussi moo di carrière am, Big Mama kañ la débuté carrière am ba dugg ci li nga xamante ne aussi moo di milieu cinéma?
2015 2016, parce que bi may débuté sama carrière, maa ngi koy débuté ndoo ak waa Marodi TV. Fa laa demoon nekk ak ñoom, doon fa animatrice. Après ñu dem ba ci biir, ñu joué fa benn film. Cité Acquise. Bi ma fa jógee nag, après laa toog toog lu yàgg, rare milieu bi. Après ci la ma waa Mœurs soxla.
Waa Even Pro.
Events Pro ci lañ ma soxla. Après ma dem jouer ak ñoom li nga xamante ne mooy Mœurs. Ci la Yàlla dogal di xew-xew nag. Nit ñi xamee ma ci turu Big Mama tey.
Nit ñi xam la ci turu Big Mama, macha Allah, nga def ci liggéey bu am solo boo xamante ne ñu bëri kontaan nañ la si, aussi ñu apprécier la ci. Tey Big Mama joué ci rôle boo xamante ni tey yaakaar naa ni sénégalais ku ci ne ak ni mu ko xalaatee. Tey bu ma ñëwoon ak yow ci rôle yi nga xamante ne tey joué nga ko, lan nga ci mën a inspiré bu pour wax ci sénégalais ci rôle bi nga xamante ne tey joué nga ci, ngir yeete, ngir jàngale li nga xamante ne aussi moo nekk ci société bi?
Waa, rôle bi nag dafa di rôle boo xamante ne tey jii dama yaakaar ne war na mën a yee ñu bëri. Parce que en général tey jii, xam nga, boo gisee, boo déggee ne tey agression am na rek, danga naan góor la. Ah, boo déggee ne cambriolage am na, danga naan góor la. Doo jàpp ne jigéen am na fit pour dem di def ay cambriolage wala dem di agresser nit. Léegi waa Events Pro nag dañoo bëgg a yee askan wi, pour bëgg leen woon ne lu góor am fit def, jigéen am na fitu def ko. Looloo waral mu créer cette fille yi nga xamante ne tey jii ñu xaw a capable lañ tuuti rek. Comme ñun ñii dañuy dugg ci kër, def benn cambriolé kër gi, jël lu ñu neex génn. Des fois ñu organiser soirée, bëgg dóor benn waay rek. Waa def suñu ay deal ak suñu ay mbir ci suuf. Kii moo koy doxaan, kii mooy taxaw fay di fecc ak moom, kii sàcc mandiloo ko, kii jël xaalis bi. Xam nga loolu nag en général góor ñi ñoo koy def. Léegi waa Events Pro dañoo bëgg a woon ne nit ñi que ne jigéen tamit capable naa def yenn yi te kenn du sib.
Te mu doon loo xamante ne aussi mu ngi ci société bi, nit ñi di ko dund te xamuñu ko.
Dëgg la. Loolu nag moo tax ñu def ko. Pour yeete la rek.
Pour yeete la.
Waaw.
Mais yeete bi aussi tey nit ñi tey souvent je pense que ñenn ci yéen sax wala yéen seen bopp di ngeen ci dégg yenn kàddu yoo xamante ne aussi day dépassé wala mu naqari sax seen i famille wala ñenn ñi nga xamante ne aussi jege nañ leen. Kàddu yooyu su ngeen ko dee dégg, nu mu leen di def en tant que jigéen?
Ah, des fois mu métti, mais tamit boo xoolee ne sa liggéey la, dangay bàyyi mu jàll. Parce que tey jii man jàpp naa ne nit ki boo nekkee sa liggéey, mun bul xaar tout le temps di dégg lu la neex. Parce que à travers lu naqare liñ lay wax, ci ngay jëlee leçon pour bu subaa nga mën a progresser. Loolu la, parce que man moom jàppee ma ko benn problème. Des fois nag dafay métti, ma tëdd sama néeg man kese, ma ne pourtant liñ may wax nekkul ci man de. Mais boo xamee ki nga doon, en fait, boo xamee ki nga doon, métit bi du yàgg. Te nga xam ne tamit rôle boo xamante ne la, force mun nga cee dégg lu baax, mun nga cee dégg lu bon. Mais nag boo fi nekkalee askan wi, bëgg lu leen neex, tout le temps da ngay nangoo dégg. Ci déglu boobu da lay servir leçon bu subaa nga xam ne gën a dundee.
Si servir boobu day tax nga xam gën a xam ni nga dundee aussi, mais aussi ci kaw dundin boobu tey sénégalais yomb na bonal li nga xamante ni moo di nit ci rôle. Tey boo toogee dégg ñuy am yenn tendance wala yenn kàddu yoo xamante ne ñu ngi la koy def, comme ni nga ko waxee, dina la métti, mais naka nga koy dundee ak sa famille aussi?
Bon, xam nga yaay. Yaay, ku xam yaay dafa xam, dafa war yaay comme papa lim mën a muñ, yaay mënu koo muñ, rawatina koo xamante ne benn doomu jigéen laa muy man. Gis nga sama yaay ni ñuy dundee, sama xarit la, sànq moo doon diwal samay tànk. C'est ma copine en fait. Mais bon, man damay waxtaan ak moom rek. Tey mën na bañ a xam lu bari, ndax bu toogee dégg yenn yi, xam na kuy doomam nag. Parce que moom xam na man maay kan. Neexul nag des fois nga dégg yenn yi, mais dangay ñëw toog ak moom ne ko: "Yaay booy, du ma yow, xam nga ni ma mel." Mun na la waa nga ne ko lii rôle kese la. Li nga ci dégg lu nekk, mais li nga ciy dégg doo ma ci mës a gis. Te dama ciy gën a góorgóorlu ba moom du ma ci dégg, incha Allah. Loolu la rek.
Noonu daal ngeen naxanteeg moom ba génne ko ci.
Noonu rek laay naxanteeg moom.
Mais nit ñi nga xamante ne aussi ñooy jugé ci mbedd bi, ñooñu tey bu doon kàddu boo xamante ne aussi yaa ngi leen koy jox ngir ñu mën a comprendre, xam ne lii aussi rôle kese la, jarul ñu ciy juge nit, lan nga leen ciy expliquer ñooñu aussi?
Bon, dama leen di wax ne rek nañ bàyyi xel, parce que tey jii ñun dañ leen di bégal rek. Xam nga tey neexul nga nekk ci télé di def benn rôle, tey ñëpp di ci wax. Xam nga neexul, mais tey jii nag boo amee ay fans, am ñi nga xamante ne dañ lay bégee, tey da ngay def lu nekk tey pour lu leen neex. Dama leen di wax rek nañ ñu comprendre, parce que ñun lu ñuy jouer ak li nekk ci ñun du benn. Jikko la ak rôle. Nañ xam ne tey rôle bi la ñuy def, jikko yi ñu ngi ci ñun. Nañ ñu comprendre rek te xam ne ñoom ñooy suñu mag, di suñu yaay, di suñu rakk, te xam ne dañ leen di bégal rek, du dara. Waaw.
Avancement bi nga xamante ne aussi ba tey sénégalais ñu ngi ko nemmeeku ci li nga xamante ne moo di ci maison de production yi. Tey cinéma avancé na, ngeen avancé ko ci li nga xamante ne aussi moo di liggéey bu am solo bi. Tey bu ngeen toogee, maison de production yi di leen soxla, ñii di leen soxla fii, ñu bëri ne milieu bi dafa am li nga xamante ni tey moo di coup wala lobby wala genre secte yoo xamante ne mi ngi ci biir. Réponse tey boo ci doon joxe wala leeral boo ci jox nit ñi tey, lan lay doon? Parce que milieu bi am na xaalis moom, je pense que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Ku nekk daal dina ci lekk sa wërsëg. Te milieu boo dem, muy mécanicien bi, di menuisier bi, di bureau bi, di showbiz bi, foo dem rek am na loo xamante ne tey njuuj njaaj am na ci. Mais yow boo bëggee jaar ci yoon bu baax, da ngay bàyyi yoon bu bon bi rek te daal di dem ci yoon bu baax bi. Parce que foo dugg, même yow fii milieu bi nga nekk en tant que animateur sax, des fois nga gis yoo xamante ne tey jii nit ñee ngi koy def, mais yow ñaawlu nga pour nga def ko. Foo dem da nga ko fay fekk. Mais bon, ku nekk daal ak niñ la yaree ak ni nga mel rek. Mënul ñàkk, mais man sama bopp, xaw ma keneen de. Mais fépp fu ma dem damay xool li baax rek ma di ci roy, te bàyyi lu bon.
Xaalis am na ci.
Xaalis moom, ku nekk, comme ni ma la ko waxee rek, ça dépend ku nekk ak liñ lay fay, ku nekk ak liñ ciy am. Mais bon, ku nekk yaa ngi ciy lekk sa wërsëg rek.
Aussi benn point boo xamante ne aussi bëgg naa tuuti Yandé nga leeralal ma ci, parce que souvent ñenn ñi nga xamante ne aussi ay acteurs lañu wala ay actrices sax lañu, dañuy faral di ko wax ne mi ngi ci biir milieu bi li nga xamante ne aussi moo di promotion canapé. Loolu ban leeral nga ci mën a indil ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel?
Xam nga, booy leeral dara day fekk nga gis ko mbala nga fekkee ko. Musuma ko gis ci milieu bi, musuma ko fekkee. Loolu moo tax mënuma ci leeral dara, dégg laa ci am rek comme yow. Waaw, man moom musuñ ma koo proposé, musuma koo dundi. Musuma dund li ni mel noonu. Moo tax mënuma cee sori.
Mënuma cee sori. Gis nga, day def samay question di da bañ ma ciy indil li nga xamante ne aussi moo di ay leeral. Waaye ma am benn cas boo xamante ne nag sénégalais yëpp récemment déggoon nañ coow li sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Marichou. Sa diggante ak Marichou tey, su ma la si doon laaj tey, ban leeral nga ma ci mën a may tuuti rek ak internet yi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel?
Sama diggante Marichou moom du foog naa ne bu ma koy leeral sax mooy dama bëri wax rek di wax. Parce que kooku ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama complice la, sama lépp la, macha Allah. Kooku moom du ma sori ci moom parce que Marichou moom c'est mon bébé.
Li jotoon a xew nag, loolu ci mën a wax sénégalais?
Comme lan?
Ah, yenn cas yi sénégalais doon wax rek, coow yi amoon seen diggante yéen ñaar, wala sa diggante ak moom amul coow?
Maa ngi moom coow?
Ah.
Non, Sama diggante ak Marichou amul benn coow. Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, mu ngi dem sama kër, maa ngi ñëw këram. Amuñ benn problème. Ay werante yu sew nag mënul ñàkk ci ñaar ñuy ànd, parce que làmmiñ bu nekk làmmiñ sax ñoo dëkk. Te dañuy des fois bëñ bi lam màtt làmmiñ bi. Mais man ak moom nag suñu diggante moom tey mën nañ toog fii wax mu wax ma wax, mais du ñibbi ak mer wala man ma ñibbi ak mer. Du ñu fanaanoo xuloo wala ay meroo, loolu moom mënul nekk sama diggante ak moom, dépassé nañ yooyu. Amul.
Ah waaw, baax na bu ñu toogee ci caméra rek di ndax ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, mais ñun ñi xamante nañ suñu biir quoi. Mais aussi ba tey loolu kàddu yu am solo, mais aussi tey boo nekkee jigéen, nekk acteur wa tey nekk actrice ci milieu bi nga xamante ne aussi moo di milieu cinéma, am kàddu yoo xamante ne dañu koy faral di ko yëkkati ci jigéen. Récemment muy actualité bi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi koy wax ci ki nga xamante ne moo di Mbathio Ndiaye. Ñu bëri naan ñenn ci actrices yi, ñenn ci artistes yi nanguwuñu li nga xamante ni ay moo di sëy, wala bu ñu duggee ci sëy tey duñu ci yàgg. Tey nga doon jigéen, ñaan Yàlla am borom kër, di dégg kàddu yooyu nga xamante ni tey sénégalais ñu ngi koy wax, ah yan kàddu nga mën a yëkkati ci coow yooyu nga xamante ne nit ñi ñu ngi leen koy teg seen der yéen?
Ah, comme ni ma la ko waxee rek, coow moom mënul ñàkk. Nit ku nekk di nga dégg. Boo nekkee ci milieu showbiz xaaral pour dégg lépp. Mais tout le temps dañu naan bul bañ ñu séentu la ci gaalu xaj. Waaye nag bañ la ci fekk nga ci lekk. Du dëgg. Waaw, man moom xaw ma sax mënuma nekk nag di wax ci ñeneen ñi, parce que ku nekk li ngay dund yow yaa ko xam. Tey nii ñëpp dañuy bind kii wax lii, benn actualité bu amee, ku nekk ak ni nga koy waxee, ku nekk ak ni nga koy interpréter. Mais li waay di dund ci këram ak ci néegam moom rek moo ko xam. Donc boo jugé rek dafa fekk na yow da ngaa fu.
Mais tamit nag lu ñu seetlu la aussi, ah xasuñu kenn, mais actrices yi moom wala artistes yi moom, c'est rare aussi nga dégg ci kenn ku ci toog sëyam ci lu yàgg de. Lan mooy problème bi? Actrice seen liggéey moo àndut ak sëy, wala yéen a bëggut a sëy, wala lan mooy problème bi?
Bon, des fois mu doon ci jigéen bi, des fois mu doon ci góor bi, ça dépend. Néegu sëy doon na loo xamante ne dafa xat, ki koy dund rek moo mën a xam lu mu fay dund. Parce que des fois tamit jigéen ñi tout le temps dañ leen di joxoñ baaraam, alors que ne tamit góor ñi mën nañ sikk. Doo xam lan la li nekk ci biir, mënoo koo xam. Man xam nga nit tamit mënul sëy, ma dem di xool lan lay dund ci néegu sëyam. Fas yéene naa sëy ba seey, mais ñeneen ñi ci des moom wax dëgg fa Yàlla mënuma leen juger. Peut-être ci ñoom la, peut-être ci seen jëkkër yi la.
Madame wala mademoiselle?
Mademoiselle.
Ah.
Mademoiselle.
Yaa dàqee wala looy xaar?
Non, Yàlla dina ñëw, xëy na daa ñëwagul, daa jotagul la, lu jot yomb. Bu jotee rek incha Allah.
Li may waxatee ngi bëgg a ñëw de, gars yi nee nañ da ngeen di dàqaate rek parce que da ngeen jël cinéma bi teg ko ci kanamu sëy bi de.
Non mais Man jàppee ma ko noonu.
loolu la ñu wax.
Xam nga tey jii même boo jëlee cinéma bi teg ko ci kaw sëy bi comme ni nga ko waxee, dafa di loo xamante ni sa bésu sëy bu jotee, kenn mënul wax ba duñ ko nodd. Sëy mbiru Yàlla la. Nit ki mën na daw di sagu di def yooyu, mais li Yàlla bind la ci jour bi moom boo ci waree sëy, yaa ci xam danga ciy sëy suba wala tas suba, mais sa jouru sëy moom bu jotee moom kenn mënul wax ba doo ko sëy.
Sa jour sëy bu jotee kenn mënut a wax ba doo ko sëy. Mais tey boo toogee nga nekk Sénégal, gis yenn yi nga xamante ne aussi sénégalais ñu ngi koy dund, yàqante bi, waxante bu ñaaw bi, xaawante sutura bi, tey loolu boo ko dee seet, te surtout bu ñu ko xoolee si biir jigéen ñi rek wala seen biir kese la ñu koy gis récemment ngeen koy dund, loolu boo dee toog di ko seetaan sénégalais di yàq moroomu sénégalais, nu ma lay def?
Bon, c'est pas facile nag. Parce que nit ku nekk tamit danga koy xoolee sa bopp. Neexul nga toog di seetaan, gis ñuy yàq sa morom jigéen wala ñu koy tuumaal wala ñu koy wax naka su dul noonu. Neexul ci xol parce que nit ku nekk tamit danga koy xoolee sa bopp. Mais bon, nañ xam ne tamit Sénégal benn gaal la rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te nañ rafetal jikko yi. Te xam ne lépp tamit suñuy biir la, bu ñu yàqantee, suñu biir rek lay yem. Parce que tey jii nit bu fi dëkkul du ne yàq nañ diw, mais dañu ne sénégalaise bi wala sénégalais bi yàq na sénégalais moromu sénégalaise am. Kon donc nañ ci bàyyi xel rek te xam ne ñu ni neen la, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Mënuñu wax ba duñu bokk ndey ak baay. Sénégal benn gaal la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Boo gisee sax ñëpp nduroo.
Dëgg la.
Kon boobu nañ ko gën a rafetal rek. Dina baax incha Allah.
Nañu ko gën a rafetal. Tey boo nekkee ci milieu wala ngay dund dara, di nga ci am lu la neex, di nga ci am lu la naqari. Tey lan nga xamante ni tey dund nga ko ci milieu bi loo xamante ne à chaque fois bu sa xel demee sa rongañ bara tuuru, wala mu doon loo xamante ne mënut a génn sa xel ci naqar ba tey Yade, su ma la ko doon laaj tey, loolu lan la?
Ah, dundaguma ko de.
Dundagoo ci lu la métti?
Peut-être kenn xamul li ñëw suba, Yàlla rek moo xam. Te tamit ñaanuma Yàlla dund ko. Milieu bi day wax dëgg fa Yàlla, dunduguma ci loo xamante ne war na maa mën a métti ba may toog man di wéet di ko jooy. Noo amagul. Wax dëgg fa Yàlla. Ndaxte tey jii Yàlla ak may musal, te Yàlla tamit mu may suturaal. Te maa ngi ñaan Yàlla tamit gën maa suturaal ci sama Barke yaay ak sama ñaanu, sama nan nekk wax ñaanu yaay barke baay.
Waaw.
Jeex na, waaw.
Tey du ñàkk ma faral di ko laaj samay invité témoignage ci ki nga xamante ne aussi moo di seen yaay. Yandé, naka ngay dundee ak sa yaay?
Bon, ñëpp xam nañ ne nit ki, booy dund ak sa yaay, des fois mu neex, des fois mu metti. Mënul ñàkk parce que yaay moo collante. Tu vois, day jéem a xool yoo xamante ne yow sax doo ko seetlu. Yaay sëriñ la, yaay day aar doom. Boo dundee ak sa yaay, jàpp naa ne tey jii am na yu bari yoo xamante ne buy ñëw ci yow, Yàlla mën na la cee sàmm. Parce que yaay dafa di loo xamante ne kenn xamut fan la toll ci nit. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ndax sama yaay moom may protéger ci lu bari. Sama xarit la, sama complice la. Te tamit mu ngi may jàppale. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Waaw. Mais sama papa mooy sama xarit.
Sa papa mooy sa xarit.
Waaw.
Waaw, man loolu moom xam naa ne xale jigéen yëpp dañ ko ciy wax, koo ca wax rek bu ne sama papa mooy sama xarit. Tey boo ñu doon defal témoignage tey si ñoom ñaar, loo nga xamante ni aussi dund nga ko, mu doon mbégte wala mu doon bànneex boo xamante ni tey à chaque fois tey yaa ngi koy toog di ci kontaan, wala ngay ñaan Yàlla aussi muy gën di yokku, tey lan la témoignage ci sa yaay rek tey, loo xamante ni tey dund nga ko ak moom ba sa xel bu ñëwee rek tey ngay am gën a doon jàmbaar, gën a doon gaynde ngir mën koo jàppale? Lan nga dund ak maman?
Bëri na torop. Sama yaay, dama gis ne tey jii mën naa ne man maa ko gënal boppam. Parce que daf may sax siise, bëggul sax ku ma jege. Sama yaay tey jii bu ma demoon liggéey wala ma génn buntu kër gi fekk ñëwuma, du nelaw, te loolu doon na lu ma marqué ci moom. Tey toog di ma woo: "Foo nekk? Gaawal nga ñëw, agresseurs yi dañoo bëri. Mënuma nelaw, fekk ñëwoo du ma nelaw." Yooyu tout le temps daf ma koy wax, wala damay toog ci néeg bi fii tëdd sax, balaa maa yeewu day xool li nga xamante ne sama néeg bi am na désordre. Du xaar sax ma yeewu mu defar ko. Tànn sama yére yi yóbbu ñu fóotal ma ak lépp. Te pourtant tey jii man mën naa kaa defal sama bopp, mais peut-être jàpp na temps bi des fois du ma ko may. Loolu moo tax man daal li ma mën a wax sama yaay mooy que kontaan naa ci moom, zéro faute, je l'aime fort.
Tu l'aimes fort.
Franchement, oui.
Macha Allah, ci Mœurs la ñu la mujjee gis, sénégalais yëpp kontaan ci. Fan la ñu mën a xaaraat Yandé? Parce que sénégalais, comme ni ma ko waxee sànq, gëj nañ la gis, gëj nga def li nga xamante ne aussi moo di sortie. Si yan projet nga ne?
Dëgg la, maa ngi ci projet yu bari nag. Déjà rek maa ngi bëgg a liggéey ci dara. Après di ngeen ko gis incha Allah. Pour xale yi jigéen ñi la, parce que man xam nga dama bëgg jigéen bu jongoma lu dëgg. Xam nga jigéen day jongoma am daal waale.
Waaw, baax na.
Dinaa ñëw ak yéen ci affaire yoo xamante ne yàgg ngeen ma koo laaj.
Muy lan? Doo ñu mosal ñu si tuuti fii à travers Sénégal Buzz.
C'est que man samay mbir ànd ak cat. Tey bu ma ko waxee nii, suba tey mu fomm, xam nga cat baaxul. Mais xam nga man xale yu jigéen ñi samay xarit lañ. Te xale yu góor yi tamit dama leen bëgg. Kon damay tuuti góor ñi, tuuti jigéen, ndax bëgguma kenn mer.
Waaw, loolu moom am na, waaw. Tëddee ñaaxanaay.
Mais tamit maa ngi ñëw tamit comme milieu showbiz bàyyiwuma. Incha Allah dinañ ma gis ci bu bees tax, incha Allah. Du yàgg dara.
Mais sañse bi yaa ñu na de ak bopp bi.
Gis nga de, waaw, bopp bi moom. Comme d'habitude rek ak make-up bi. Dija et Aïcha ñoo fi jaar Medina. Waaw, ñoom moom lu ñu deful baaxul. Maak Marichou moom, ñoom ñoo ñu yor. Lu ñu def rek, Dija et Aïcha ñoom ñoo fi jaar. Yére bi nag Lamine Shop moo fi, waa Salam Shop ñoo fi jaar. Waaw. Jeex na.
Waa Salam Shop ñoo fi jaar daal, def ba mu baax daal.
Waa, def ba mu baax rek.
Macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ne loolu aussi kàddu yu am solo la ci waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu leen koy waxee rek, nii la ñuy dalalee ay ndaanaan yoo xamante ne da ngeen leen di bëgg a gis fii à travers Sénégal Buzz. Ñu leen di dalal di seq ak ñoom li nga xamante ni moo di waxtaan. Yaakaar naa ni fu mu nekk nii temps bi xaw nañoo xoj, wala sax moom xam na sax ni mu demee, moo tax du ma wax, du ma wax, du ma wax, mais dama koy bàyyi rek mu joxe dernière kàddu yi nga xamante ne aussi moom lay tàggatoo ak mbokku internet yi, ñu daal di tëj.
Waaw, bon, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu suñu yaay yi, suñu papa yi, Colline Dioum. Franchement gis naa niñ ma taxawoo. Ñaan yi tamit mu ngi yegg si. Di nuyu sama fans yi nga xamante ne tout le temps dañ may bind di ma woo, bëgg maa gis. Sama xel mu ngi ci yéen, du jug ci yéen. Ma leen di xamal ne que yéen, yéen a tax may dóor waar, yéen a tax may gën a góorgóorlu, parce que sama bëgg ci yéen daf ma dépassé. Su may wax sax damay dër. Je vous aime trop trop. Te grâce à vous dinaa gën a tàng. Ngeen di gën a bég.
Ñu xaar la ci yàlla.
Xaaleen ma ci lu bëri. Waaw, parce que dama jàpp ne nag instant bi nag rôle bandi bi nag doy na. Waaw. Foog ma ñëw ak yéen ci yeneen, ngeen xam ne mu néew ma boobu tamit rek. Waaw.
Kon Yandé mën na indi yeneen rôle yoo xamante ne bokkut ak bandi bi. Gars yi carton bandi bi lañ la won de.
Yu bëri sax. Yu bëri. Mën naa ñëw ci yu bëri.
Na man ba tey mënuma comprendre na Yandé bi ne ci Mœurs bi laa toogal nii de. Man noonu, man loolu gëwuma ko.
Mais bon, moo yëm ñëpp. Ah, man bi ma Ibou Guèye woowee pour ma jouer rôle boobu, dama génn, mu waar ma ci lendemain bi ne ma: "Yandé." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Yow man daf danga ma jaaxal parce que man laaj naa plus de cinq personnes, ñu ne ma mënoo jouer rôle bandi bi, parce que nee nañ yow dangaa yambar." Ma ne ko: "Mais bon, tonton Ibou." Mu ne ma naam. Ma ne ko: "Nit ki lim doon ak li muy jouer du benn." Ma ne ko: "Léegi su ma jouer benn, su ma mënul, après nga xool ni nga def, mais man xam naa ne mën naa ko jouer." Sama papa bi may seetaan, première fois bi may seetaan ci télé bi may def rôle bandi, dañuy ree. Suñu famille bi dañuy ree bay bëgg de. Sama papa ne ma: "Mais yéen, kii du Yandé? Yandé mu tàppet bi moo nekk nii." Mais bon, xam nga rôle moo mel noonu. Da ngay imposer, da ngay def li nga xamante ne nekkul ci yow. Bu naturel rek dafay dem. Peut-être dafa naturel moo tax nga jàpp ne du Yandé boobu moo toog nii.
Moo toog nii ba tey.
Mais moom la de.
Ah, kon baax na. Kon sénégalais dee leen comprendre ñoom, dee leen comprendre acteurs ak actrices yi ci li nga xam ci rôle yi nga xamante ne ñu ngi koy jouer, te xam ne rôle kese la. Dañ leen ciy bëgg di bégal, dañ ciy bëgg sénégalais di kontaan, ndax nit liggéey bu ñu la ko joxee da nga ko war a matale ba mu mat sëkk, te noonu rek la ñu koy defee. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Yandé, kontaan naa trop nag tey ci jàkkaarloo ak yow.
Maa leen gën a kontaan, te ngeen baal ma tamit, xaw naa tardé tuuti. Xam naa sànq ba tey moom nga ma bëgg a yoole, mais bàyyi ma kii sama bopp rek. Tardé naa tuuti, mais maa ngi jéggalu bu baax a baax. Kontaan naa ci yéen tamit franchement, parce que xàddiw leen. Yàgg ngeen maa woo boobu ba tey, te yéen a ngi xaar. Xàddiw leen benn yoon. Waaw, mën ngeen seen liggéey. Seen ay image set na, macha Allah, te seen ay question moom neex na ma, parce que du ngeen xuus ba ci biir. Xam nga xuus baaxul. Yemay neex.
Merci mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, merci.